Nga war ma jox attention. Joxatoo ma xaalis, joxoo ma attention, joxoo ma dara, mais foo toll danga may wax lu metti. Nga am jabaru muñkat mu toog di ko muñ, mais est-ce que loolu ñëpp a koy muñ, mantu?
Baax na.
Xam nga du jigéen ñëpp a koy muñ.
Déedéet.
Nañ waxante dëgg nag. Mën naa muñ nga feebar, man nga takk ma dem ba ci biir nga feebar, ma muñal la di la faj gore, xam ni bu doon man la di nga ma ko defal. Nga ñàkk ma muñal la ko di uti di la indil di la suturaal te kenn du ma xamal dara. Loolu yëpp mën nga koo muñ. Mais wax bu ñaaw, xas, saaga, dóor, comme ni nga ko waxee. Nañ waxante dëgg, kenn du ko muñ ci biir kër.
Allo,
Mariage forcé dafa am ci góor ñi aussi. Démb am na ñu ma ci woo.
allo,
Allo, allo, oui.
allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar, incha Allah. Maa ngi ziar ñu nekk ci plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay, jaajëf.
Jërëjëf. Waaw, dama ci dugg pour participer ndaxte mbirum sëy moom bu yeboo ñu def ci attention, ndax comme li ñuy wax ni sëy jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Mooy wax bu dëgg.
Dëgg la.
Ndaxte dafa am góor gu jóg Yàlla bu nekk Sénégal bu benn taalibeem doon wax ni: sëñ bi, dama bëggoon nga ñaanal ma pour ma takk diw.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sëñ bi tontu ko ni ko: ah, loolu koy jaru ko, ndax sëy ñett la.
Mhm.
Waaw, sëy ni ko Yàlla tërale ñett la. Dafa am sëy boo xam ne maanaam góor gu bëgg a jël jigéen goo xam ne suñu boroom daf la ko jagleel, maanaam soo bëggee ak soo ko bëggul, soo amee ak soo amul yépp, ala kulli alin di ngeen sëy.
Mhm. Moo doon soxna. Mhm.
Boobu mooy bu njëkk bi.
Mhm.
Bi ci tegu di benn bi nga xam ne suñu boroom dafa dogal nga am ci wàll, keneen am ci wàll.
Mhm.
Ala kulli alin bu ngeen sëyee mu yàgg-yàgg du ngeen ko mujjee, foog ngeen tas, ndax noonu la ko suñu boroom tërale.
Day tas. Dëgg la. Ndeysaan. Mhm.
Waaw, am koo xam ni nag Yàlla dogalul ngeen sëy, soo bëggee, soo bañee, soo amee, boo ñàkkee yépp, ala kulli alin du ngeen mës a sëy.
Mhm. Mhm. Ndeysaan.
Moo tax boo gisee ñu Yàlla dafa dogal tas ba pare te bëggu ko, ci dogalam la ko teg, parce que liñ naan Yàlla noppi na ba pare dafa am.
Mhm. Mhm.
Boo gisee mag ñi daan seet sëy yi demee noonu yëpp dañuy seet, mais terewul suñ borom dogal na ba pare. Te aussi boo gisee bëgguñu, dañu bëgg a topp ndogalu suñ borom, te suñu borom ginnaaw ndogalam ñi ci xam dara moo tax dañ naan la muñal, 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 mais du caagéen ni dañ naan la nga kii daal, maanaam foog nga même boo amee loolu na ngay toog wala yu demee noonu, parce que ndogalu suñ borom la ñuy kii, parce que mag ñi ñoom aussi dañu gëm Yàlla.
Mhm. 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 Mhm.
Voilà, mais sëy léegi on peut dire la même chose. Waaw, sëy boo xam ni dafa war a tas, ala kulli ali nu mu mën a demee, mu neex ak mu naqari, boo waree tas dana tas, mu neex ak mu naqari, bu warta tas du tas.
Mhm. Mhm.
Waaw, looloo tax, parce que jaamu Yàlla gi ci suñ borom dugal moo tax. Te aussi waaw, nit ku nag aussi comme li may wax, parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne yàgg na ak nit ay ati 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 at, te suñ borom dogalul ñoom ñaar seen sëy, te pourtant bëggante nañu ba xam ne bu ñu sëyul sax ñu bari dañuy jaaxle naan ah moo ne diw de li tax sëyul kenn jaaxal nañ.
Dëgg la.
Loolu ndogalu suñ borom la.
Mhm.
Donc li ñuy wax mooy liñ ci kii, bon, du ma borom xam-xam, mais borom xam-xam boobu wax, ku déglu bu baax waxam xam ni sëy ku yebu tey ci daal.
Dëgg la.
Parce que nit aussi bu Yàlla dogalee ni ca sëy ba par exemple fa la sa bakkan war a kiiwee, yooyu yëpp ci ndogal suñu borom la rek. Boo gisee ñu naan Yàlla no ba pare, loolooy wax bi.
Mhm.
Donc mbiru sëy, képp kuy dugg ci sëy da ngay ñaan Yàlla te Yàlla sëy bi ràpp ak jàmm.
Mhm.
Waaw, mooy bu déggee ñu naan sëy bi ràpp ak yaakaar nga te aussi yaakaaru positif ngay am quoi.
Dëgg la, ku ci dugg ku ne yaakaar la ciy dugal daal. Dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Maanaam mooy li ñuy wax toujours, képp ku xamoon ni sëy boo ci duggee la la cay fekk du kii boobu doo ci dugg, waaye nag suñ borom lu mu dogal moom boo bëggee boo yëpp ala kulli alin foog mu am.
Dogal ba jiitu na, c'est vrai.
Waaw, terewul nag ñun suñu aada mooy képp kuy dugg ci sëy dañ la yedd la, da ngay muñ, et aussi bien nag ku góor ki que ku jigéen ki, du jigéen ji rek kay muñ, parce que sëy ñaar a koy def.
Mhm. Mhm.
Waaw, donc yooyu yëpp ci am solo ba nga xam ni voilà.
Dëgg la.
Loolu la, xaw ma nu ma ko mën a waxee, mais xëy na comprendre ngeen ma.
Jaajëf sëñ bi.
Donc
Comprendre naa te am na solo, comprendre na ñun ñëpp fii.
voilà,
Macha Allah.
lu doy waar la, lu doy waar la, te aussi baatin aussi daf ciy am quoi.
Macha Allah. Ndeysaan.
Baax na, maa ngi leen di gërëm di leen vraiment, seen émission bi moom am na solo lool quoi.
Ndeysaan sëñ bi, jaajëf waaye.
Maa ngi leen di jaar yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax ji tey na rafet la te dina dugg ci xel. Dina jariñ. Ñu jëlaat keneen ci 88 628 89 90, ñu bës 2. Dama doon wax yaay léegi ne dafa am góor ñuy am mariage forcé, dañ ci ñëw suba. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mantoulaye, sama xarit bi maa def.
Waaye sama xarit bi namm naa ko moom.
Billaay maa la raw. J'espère que su ma ñëwee Dakar dinañ gisante.
Ah, incha Allah, gaawal te ñëw bokk.
Incha Allah. Maa ngi nuyu sama ñaari maman yooyu.
Ndeysaan.
Tey moom plateau féministe ngeen, du ma wax sax féministe, mais en tout cas macha Allah.
Sax na jigéen.
Ma waaw. Dama bëggoon participer seen émission bi tey. Ba bëgg a wax rek nag, xale bu jigéen bi peut-être que bu muy dugg ci sëy bi au début dafa new, day doon bañ a dugg def naka su dul noonu, c'est-à-dire toog di taamu wala ndogal mun ko dal ci biir jeunesse am.
Dëgg la.
Mu taamu, loolu moom c'est une bonne idée, taamu sëy, yaakaar ci aussi, parce que booy dugg ci dara da nga ci yaakaar lu positif, yaakaar sëy bu barkeel. Mais aussi erreur monumentale aussi dans ci vie wu jigéen, je pense que aussi mooy sëy koo nobul, parce que sëy koo nobul dafa metti. Donc en général bi ñuy wax ne que avant nit ñi dañ doon sëy ak seen mbokk yi, en général yeneen cousins yoo xam ne da ngeen di grandir dans une même famille wala seen parents yi xamante ngeen am loo xam ne daal en commun la. Mais si je comprends bien, moom dafa mel ni xaritam moo ko may nit ki. Xamante wuñu, elle a peut-être essayé, mais depuis le début xam na ne que nobul waa ji. Donc je pense que toog fa aussi ba def fa ñetti doom te bëggul jëkkëram, loolu tooñ la ci sama xalaat bu gàtt. Je pense que waroon na mun a dès le premier enfant bu ko wóoree ne que lii du dem. Comme ni ñu waxee, sëy dagan na, mais aussi toog fa di souffrir, di am doom ci jéppi sa jëkkër, xale boobu ci juddi sax dañ koy jéppiwaale en général parce que yaa ngi koy xoolee papam. Loolu yëpp ay erreur yoo xam ne moom ku jigéen ki def na ko. Ku góor ki aussi, je pense pas que am na sentiment ci ku jigéen ki. Peut-être que ñoom ñaar ñëpp nit ñi yéene nañ leen ñu sëy ñu may leen, mais ku góor ki bu dee am na tuuti sentiment, ne serait-ce que amical sax, war na mën a di neexal ku jigéen ki, di jéem a def ay pour que voilà, pour que seen diggante au moins même bu ci amour sincère amul, mu xaw a tax xaw a humaine. Mais quand elle parle, tu sens que amul benn humanité entre ñoom ñaar.
Amul.
Te voilà, bu ko sëy aussi day détruire sa bopp, mën na conséquences yi ci mën a am moo bëri daal. Waaw, adultère mën na si am, xale yi mën nañ juddu nga jéppi leen. Xale yi tamit ni ñuy wax rek, façon bi ngay amee doom tamit dafa am importance ci seen ëllëg ñoom. Loolu yëpp il faut ñu sóoraale ko. Sëy dagan na, mais aussi sëy ba dee, say waajur ak say parents aussi ñoom ñooy ci biir conséquences yi ak say doom. Et je pense que kenn du wax kenn tasal sa sëy, mais c'est à elle et à elle toute seule, je pense, de xool fan la mën a muñ ba fan la mën a muñ daal. Ñun dañuy jéem a participer rek ci waslu àq ci li mu wax ci problème am. Mais aussi je pense que su fekkee ne mënatul, mun na wax ak jëkkëram sincèrement, wax ko lu muy ressentir, kooku mun a xam ne que je pense que lii du dem relation bi, na ma Yàlla jéggal, mais je pense que mënul continuer, wala bu continuer aussi les conséquences seront désastreuses à mon avis. Ñu ngi jéggalu nag bu baax, loolu rek ñu si bëggoon participer.
Début de solution la.
Merci beaucoup.
Merci sama xarit bi. Toujours égal à toi-même, macha Allah, pertinente, macha Allah, macha Allah, je touche du bois.
Doy na waar de, doy na waar de mant.
Doy na waar. Waxu mariage forcé góor ñi dañ koy tënk ba suba incha Allah. Ñu bàyyi la yow sa dernier mot, sama ñaar yaay ku nekk sa dernier mot laataa ñu tëj.
Dama si wax daal Mantulaay, Sénégal dañu am responsabilité bu rëy ci sëy yi am fi mu nekk. Xam nga lu tax? Léegi xale bu am 25 at, góor bu toogee ba am 30 at sëyuñu, Sénégal ñooy nekk ci sa nopp: yow amagoo jëkkër, yow amagoo jabar. Góor ñi nag
Di la juger société bi.
dañ leen di baatal sax bu ñu amagul jabar. Topp la, topp la ba yow doo takkee sa sago. Boo takkewul sa sago nag doo sëy ci sago, parce que dañ lay topp.
Topp la wala ñu topp ci sa nopp yaay, sa yaay tamit topp la, jot na, jot na, jot na, te yow gisagoo koo bëgg, wala yaa ngi seet, wala li méngoo ak yow amaguloo ko. Mais dañ lay obligé ba da ngay dugg ci loo xamante ne xamoo lan la. Kii nag, ndaw si, xam nga fan lay mujj? Jëkkëram même bu tas amul, day dem seeti ka mu bëgg, mu takk ko muy ñaareel. Mu nekk ci kër gi di souffrir ak ay doomam, mu metti loolu.
Doy na waar.
Te loolu nag, toog waxtaan wala ut solution moo ko gën.
Moo ko gën.
Waaw.
Yaay.
Waaw, li ci am solo daal mooy yaraat. Delluwaat ci éducation de base. Xamal la yaay kan. Xamal la li nga war a def ak li nga war a am. Parce que bala ngay laaj sa droit, da ngay def sa devoir.
Dëgg la.
Buñ la yaree ba nga nekk jigéen, war a mën li nga war a mën, xam li nga war a xam, xamal la sa responsabilité que sëy du looy dugg di génn. Sëy xale la, boo ca duggee ray ca sa bopp. Parce que kenn ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Boo duggee ci sëy, ñaan Yàlla dem ci ba màggat ba Yàlla moom la ci biir buum gi. Mais divorce kenn ñaanu ko Yàlla.
Ayca, maam Sidi ba mu ngoo yaay kon bu.